Ndeysaan.
Bis bi yaay di xam bis bi doom di njëkk a feeñal bëñ. Bu yaay doon yëg mettit boobu dootul bëgg am doom. Bu nit toll la ci sukuraat ba ruuxam ak jëmmam war a tàqalikoo, ku ko doon yëg guddi yooyu dootoo bëgg a dund. C'est-à-dire que sëy bi nag buñ ko bëggee teg ci aada fitnaal nit ñi. Fu añ bi toll di yuuxu, fu reer bi toll déedéet. Kilifa gu baax day fexe ba njabootam miin ko bañ koo yeb. Responsabilité ak kilifteef nekkul lu ñuy wax, dañ koy jëf ci xol, nañu doxal.
Jigéen ju baax nag nu muy mel doo ko wax.
Jërëjëf Oustaz, kontaan nañu bu baax a baax.
Acca bu ñëwaatee ma wax ko bu la boo bëggee.
Mata,
Ah déedéet, doo waxee kilifa gu baax ni muy mel war nga faa fekk jigéen ju baax.
mais Mata, ñu bàyyi la yow tamit nga introduire liñ ñuy waxtaanee la fois passée mi ngi la fi fekk.
Jigéen ju baax war nga wax ni muy toogee de.
Tey mu doon deuxième partie bi. Ñu bàyyi la nga introduire. Dégg nga li Oustaz wax, dégg nga li Père Mbaye Ngoné Fall wax.
Déglu naa leen, maa ngi rafetlu kàddu yi ñu fi wax, macha Allah. Et vraiment oustaz m'a séduite, man kontaan naa fi mu nekk nii. Dangaa tënk lépp, sama xol baa ngi sedd guy.
Guy guy.
Parce que li lëndëmoon peut-être ci xelu ñenn ñi leer na naññ. Parce que dafa am li nga xamante ni farata la muy nekk ci charia ñu wax ko. Am li nga xamante ni nit yi ñoo ko jikkoowoo mu doon aada. Ñu dem ba
Nekk aada bu rafet, mu nekk aada bu rafet.
ñu aada bu rafet la wax dëgg Yàlla. Parce que ci yërmande rek la lalu ci li ma comprendre. Waaye mënuñu fexe ba teg ko ci kaw diine. Parce que ay jullit lañu, quoi qu'on puisse dire, am na fu ñu référé wu muy diine muy alquran. Bu ñu demee ba aada war a tegu ci kawam, war nañ taxawaat seetlu, war ci waxtaane. Parce que même aada bu rafet, defe naa ni mujjantal gi du pour lu ñu fitnaal. Bu njëkk ba dañ daan seetlu bu ñuy jigéen bu demee ba war a toll par exemple ci sëy, dañ lay yab. Te yab bi du dooree ci jour bi ñu lay muur. Maanaam yow ba nga juddoo doon jigéen nekk lu ndaw, sa yaay bu demee marché ndugg ji ba ñëw jox na la légumes yi. Bu fekkee mat nga peut-être xolli, dinañ la wax kaay xolli. Boo lekkee ba pare dinañ la wax kaay débarrassé. Bu ñuy añ ñu ne la kaay lal. Donc am na détail yu bari yi nga xamante ne c'est tout un bagage bi nga xamante ni buñ lay yar da nga ciy gimmi màgg ci. Boo matee togg ñu ne la kaay togg, boo matee fóot ñu ngi lay dooralee sa silib, kaay fóot sa silib, kaay fóot sa drap bi nga boo yeewoo li nga fanaanoo ñëwal nga weer ko. Tout ça ñu ngi lay préparer. Pour lan? Pour boo demee tey sa kër ba nekk yow kese ba amoo moyen wu wut ku la ko defaral, nga war ko mën a defaral sa bopp. C'est un plus, mais nekkul une condition bi nga xamante ne boo ko am boo ko mënul sa sëy mënul baax. Bu ñuy wax yàpp, au-delà de l'éducation, bu njëkk ba dañ daan sayt da daan tardé. Ñu ni waa lan moo tax sayt bi génnul, lan moo tax fan la nekk, ñu ne may la ñu tuuti dañuy wax ak moom. Ñii di impatienté wu, ñii di xaar bëgg ko gis, mais ñi ngi koy yàpp. Boo demee da nangam muñalal sa jëkkër, boo demee kat sa jëkkër dina nerveux nga muñal ko, di ngeen toog jamono du neex, dépense du am nga muñal ko, boo gisulee dara lu la neexul ci moom bàyyil ba suuf sedd nga woo ko nga waxtaan ak moom. Mais léegi dem nañ ba xale yi ñoo yar seen bopp. Waajur yi peut-être présence bi ñu waroon am ci seen kër yi, peut-être daw dépense wala dund gu metti wala whatever, am na ay contraintes yi nga xamante ni tegu na seen kaw ba talatuñu loolu.
Mais conseil ya daan nañ ci boole ñooñu ñëpp.
Mais c'est la base.
Ma ne conseil ya daan nañ ci boole goro, waaye kenn daawu ca boole njëkkee wala rakki jëkkër.
Goro man dama koy
De dama lay laaj rek, man damay laaj waaw wala déedéet, ndax nee nga soo demee sa jëkkër su la defee nangam négal ba waxtu sàngam, sa jëkkër su la defee nangam. Ma ne rakki jëkkër daawuñ la wax ne ah di nga ko fa fekk de, mook sa rakki jëkkër ay yërëm su tilimee nangam, ah diw sa rakki jëkkër la de, sa njëkkër lu ndaw la, doxaleel ak moom nangam, ah diw sa jarbaatu jëkkër la, diw sa surgëb goro la, doxaleel nangam, kooku moom bokku ci.
Man ci biñ may yàpp, man bi may dem laa mën a wax, xaw ma lu keneen di wax jàmbur.
Ba fan nan la yebee? Ban dëkk?
Saint-Louis.
Ndar nan la yebee? Ñan ñoo la yeb? Aw ma.
Mag waa.
Moom.
Limal na la ñëpp ba mu des ñii ma la wax.
Ki ngay fekk limal nañ may ma ma expliquer.
Waaw, bul jox waxal sa vie waay.
Sa ki ngay fekk ji sa kër muy sa yaayu jëkkër, danga koy def ni sa yaay.
Tuddoo yaayu jëkkër. Jëkkër nga wax, lim nga ba mu jeex, tuddoo yaayu jëkkër.
D'accord.
Boole woo ci goro ya dangaa tiit, yaa ngi ko ciy doog a boole.
Maa ngi jéggalu. Dama tiit kay, maa ngi jéggalu bu baax, maa ngi ko ci soog a boole ni da ci lañ moom wax dëgg Yàlla, parce que ay yaay lañ moom ak ñi ñu bàyyi ca kër ga ñoo ca yam, ñoo yam képp.
Waaw, yaa ngi ko ciy soog a boole. De leen ci boole goro yi ci la de. Waaw, ci la nu. Waaw, loolu laa bëgg nag, dee ci boole goro. Dee ci boole goro, waaw. Waaw, waaw.
D'accord, dinaa ko si boole. Donc yaay bi ngay fekk ci biir kër gi muy sa yaayu borom kër, danga koy jàppee ni sa yaay.
Yéen ay gone ngeen, duma seen morom.
Njëkke bi nga xamante ni yaa ngi ko fekk si biir kër ga mu nekk sa ay sëru jëkkër, danga koy yemale ne sa sër yi nga bàyyi sa kër.
Wayaa yooyu ñi doon maa àttan buggaan jële ma fii yóbbu ma feneen, ñi xajuma ci ñoom.
Sa phrase bi dafa ma neex nag, dee ko wax lu bari, dafa ko bëgg.
Père, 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 est-ce que mën nga ñu may tuuti jàmm rek ñu waxtaan ndax ñu mën a déggante?
Bu ko xool, bu ko xool, xoola Prospère nga waxtaan,
Du maag yéen, maag yow la,
Ah,
xoola Prospère nga wax li nga war a nga bëgg a wax, comme ça doo, comme ça il va pas te
maag yow la, man la ak yow.
li ma d'accord, kii dama koy li ma d'accord mooy sër yi ngay fekk ji Li nga sekk ak sœur yi nga bàyyi sa biir kër, moom ngay sekk ak ñoom.
perturber.
Relation boo mënti gis, c'est respect rek la lalu. Fóotal sa njëkkee, pour man dara nekku ci, dans la mesure où sa frère bi nga bàyyi sa kër, parfois nga xëy mun la fóotaaleel ma li nga fóotal ko ko. Mais dadul force, du obligation yi da nga dem sëyi. Sa ay yëre njëkkee, sa ay surga goro, sa ay nu mu tudd, sa ay mbokk jëkkër yëpp, yow da nga war a fóot pour yow nga nekk jabar ju baax.
Néew ma force la de, néew ma force la de.
Loolu laa d'accordul. Père, fii ba 2030 loolu du ma ci mës a d'accord ak yow.
Waaw, man suñu yaay loolu lañ daan def.
D'accord ma ci.
Man sama yaay loolu lañ daan def.
Waaw, peut-être loolu la, mais du force.
Sama yaay Xarjata def na ko, sama yaay Seyna Basel def na ko, sama bàjjen Fadjaan def na ko.
Xoolal, gis nga nit
Sañ naa wax lii.
am nga bàjjan yu baax ci yu ko mën.
Waaw, jeex na. Lii sañ naa ko.
Bu fekkee sa santé may na la ko, sa xol may na la ko ak sa jot, nga def ko, du la wàññi dara.
Sañ naa ko. Sañ naa ko.
Mën nga ko, mais l'islam imposé wu la ko.
Sañ naa ko.
Boo ko defulee du la wàññi, du la wàññi, du la gaañ, te du wàññi dara ci nga mën sëy wala nga ñàkk mën sëy.
Lii daal gis naa samay day daan ko def.
Il faut mu leer.
Ñama nekkaloon gis naa ñu koy def de.
En fait, oustaz, sànq fi nga dugg, li tax sama xol bi sedd si mooy da nga éclaircir, parce que islam du lu ñuy tâtonner, lu exact la Yàlla wax.
Mais laa ikraha fi diini, diine Yàlla nee na diine dafa amul forcé. Xam nga dafa am loo xamante ni gis nga yére bii mu sol
Waxuma kenn
Merci,
daamine,
forcé de.
merci,
yére bii mu sol bi muy ñëw wàccaalewul daamine, mais
Waxuma forcé de.
merci,
dañ ko cee def pour mu jëmmal yéreem bi.
Waxuma par force de. Déglu leen ma.
merci, merci,
Waxuma kenn par force de.
merci. Gis nga ku góor ki bu matee dugg, bu matee dugg, bu matee nekk borom kër ba am soxna, noonu la ko papaam it, waajuram bu góor di yabe, woo ko ba mu ñëw, xamal ko lépp li nga xamante ni mooy responsabilité am, lan moo ko war ci digganteem ak soxnaam.
Jeex. Lu waay dugg nag wax ma ko, dama la koy delloo. Barke borom Tuubaa.
Yërmande, c'est la base. Nga mettre ko à l'abri de tout besoin, maanaam nga jox ko fu mu dëkk, bu feebaree nga faj ko, nga war ko solal, bu xiifee nga jox ko mu lekk, te waroo sax xaar mu xiif, mais loolu moo la war. Et plus nag nga yërëm ko, parce que xam nga lu tax dépense bi bu matulee ni la soxna si di yërëmee, noonu nga ko mën a muñalee peut-être xoromam bu ëpp wala kaaneem bu ëpp wala mu fóot te yére ba setul. Parfois nga paase sax yére bi lakk, nga am noo waxee. Moom la Safia di wax la crise d'autorité. Yow yaay chef de famille, waaye bu naan la yow yaay jiitu, yuuxu ak saaga ak ndëstal ni taxul ñuy wax. Yërmande ba mooy tax ñuy wax, assistance ba moo tax ñuy wax. Parfois ki ñu la indi sax yaram sax mën na des, mais yow am na nooy doxalee comme li nga wax. Sànq j'ai bien apprécié ce que tu as dit quand tu dis que résultat bi mujjantal gi du doom, du biir bu génn, mais le fait que ngay améliorer wu yow sa bopp.
Nga koy dolli.
Ngeen nekk ngeen duggandoo étape A. Yow par exemple nga yow ak sa soxna nga nekkoon nit ku tàng, ku am xëtër xëtër, mais sa jabar dal na xeetu dal gi nga xamante ni peut-être au fil des années, ci biir méthode am ak ni muy jëfinee ak yow, dem nga ba lu bëre wàññeeku ci yow. Gis nga ni gën nga dal. Nerveux woon nga, gis nga ni wàññeeku na. Sa wax gaawoon na, gaaw nga énervé, gis nga ni dal na. Yow nga takk jabar, peut-être daawul julli, initié nga ko te mu nekk jullit, initié nga ko ci julli. Ñaata nit tey ji ni ñoo fi takk ay ñu dul jullit, tuubloo leen, indi leen ci suñu diine, jàngal leen julli, jàngal leen ponk l'islam yépp, ñu mokkal ko. Donc au fil des années, toi, quand tu fais le bilan de ta vie, tu te dis que au bout de 5 années, ah man kat je me suis améliorée en nangam, jóge woon naa nii kat, wax dëgg Yàlla léegi defaru naa ci jikko.
Sama jëkkër defal na ma lii, waaw.
Pour man sëy loolu la, parce que doom bi nga ci mën a am yépp bénéfice la.
Parfaitement.
Donc crise d'autorité bi dañ koy gis ci góor ñi, mais dañ koy gis tam, Safia, ci jigéen ñi.
Parfaitement.
Parfois nga am jëkkër ju oyof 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 oyof, ba nga xoolal ba nga yaakaar ni peut-être dara safu ko.
Ngay abusé.
Yow boo amulee tuuti xel rek mën na la dugal safara, parce que tem nga abusé wala nga wax noo ak moom noo warulee waxee, wala nga waye dil ko ci biir nit, wala nga am loo ko war a wax, waxtaanu biir nekk nga indi ko ci ëtt bi.
Mooy yaay yooyu. Fi ñuy njëkkee fi ñuy mujjee.
Mais père soof na de vraiment.
Bàyyi jàmm.
Waxtaanu biir néeg nga jël ko indi ko ci ëtt bi. War nañu xoolaat ni ñuy waxee, parce que oustaz sànq dafa tënk ni jigéen dafa ñëw pour tarbiya. Donc fi nga ñëw pour am ngërëm di fa tarbiya, pour man loolu c'est tellement sacré que waruñu ko bafouer. Donc ma jox kàddu gi Safia nga doxal.
D'accord. Aïcha, merci Mata, kontaan nañu bu baax a baax. Numéro yi ñu ngi noonu affiché au bas de l'écran. Ñu ngi ñaan rek ñu may ñu tuuti rek ñu introduire ak Prosper ak Benoît tey ci benn laay jeexale. Prosper, ñu jox la kàddu gi. Je sais que li nga war a wax ci li Oustaz wax bëri na, mais di fàttali Sénégalais yi rek encore une fois, Oustaz li mu wax jàngat aussi daf ci baax. C'est aada la, d'accord, mais aada bu rafet la et ça permettra góor yi ñu gën a jàpp seen soxna yi, soxna yi aussi gën a jàpp li ñuy defar seeni borom kër, parce que comme on dit, aada bu rafet tamit baax na, parce que di togg sa borom kër, toggal say doom et tout.